Lii laay wax, lii laay waxati. Ousmane Sonko, foog ngay bàyyi patriotes yi, détaché leen tuuti ñuy wax.
Naby Vision.
Xam nga, lii laay waxati, journaliste yi ay doomi xaraam lañ, dañ leen fay. Yow Ousmane Sonko, boo bëggee nekk si jàmm, foog nga détaché patriotes yi ñu lay mën a défendre si yenn kii. Benn Macky Sall noonu la doon def, gars yi di ko défendre si yenn affaires yi. Bu gars yi génnee kii, xam nga yow tey ñii bu ñu génnee naan plus de cent et mille et quelques immigrés dañ leen retourné Espagne ak yéen a mën a duur. Yéen journalistes yi, yéen a téegal seen xoom, yéen a mën a nday duur. Yéen foo leen mës a gis? Léegi génnee leen ko, ban aéroport lañ wàcc? Ñi ñu andi, ban aéroport lañ wàcc? Yéen ay photo ngeen jël fi gars yi di départ. Xanaa gars yi bañ départ rek léegi war nañ mën a wàcc de. Xanaa ay aéroport kii nii Blaise Diagne wala Léopold Sédar Senghor, fan lañ wàcc? Bàyyi leen duur ba pare. Yéen patriotes yi ay dof ngeen. Man c'est que moo tax man mënuma def ak yéen. Ay con ngeen, dof ngeen, doo leen ut information mukk. Da ngeen, yéen ay con, vrai con ngeen. Yéen photo bi nga xam ne yàgg na, 2009 la woon xaw ma, jamonoy Ablaye Wade, ba Ablaye Wade doon signé kii yi, gars yi di rapatrier gars yi ñëw, ñu jël ñu jox 110 ak yooyu noonu.
Naby Vision.
Nga ñuy duul di dajale. Génnee leen aéroport bu ñu wàcc. Boo leen ko génnee, man ma génn Pastef. Génnee leen. Yéen a mën a duul. Sànq rek man ba may def live rek, waa Espagne ñu ngi dugg si biir live bi naan gars yi dañuy fen, ñun ñu ngi nii Espagne toog fii. Yéen a mën a duul, journaliste yi. Moo tax Sénégal amatoo leen fi crédibilité. Boo leen demee si wàllum instant yi nii si concours yi, concours journaliste yi, yéen a jël 68e ngeen jël. Ay doomi xaraam ngeen, yéen journaliste sénégalais yi, ñu si bari ay doomi xaraam ngeen. Doo leen joxe information bu baax. Noonu leen yàqee régime bi rek nga ñuy wër, mais du jàll ak ñang baalo ñaabu Sonko.
Ziar naa leen. Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de tous les Sénégalais, Son Excellence le Premier ministre Ousmane Sonko, ziar naa leen, ziar naa kulu patriote. Dafa am lu xew mooy
Naby Vision.
Dafa am loo xam te ni démb, képp kuy ministre tey, képp kuy député, képp kuy directeur général ba ci président, dañoo toogoon fii di ko wax. Ñun ñoo ko doon waxandoo ak yéen. Mooy nguur gi fi nekkoon dañu doon torturer injustement, dañu jàpp di tëj injustement. Boo taxee bracelet, ñu jàpp tëj injustement. Nga posté sa page, ñu jàpp tëj injustement. Nga sol t-shirt président Ousmane Sonko, ñu jàpp tëj injustement. Ñii di exilé, mu am ñu dee, plus de 85 personnes, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñooñu tey ñoo nekk opposants yi, mais ñi ngi ci ligne bi ñu newoon tey ba tey. Ñoom ñu lay jàpp injustement ba yow nga jël nguur, nga am loo leen jàppee tëj, nga bàyyi leen ñuy traîner ci dëkk bi, boole ceeg wax ak def lu leen neex, nekk ci plateau télé yi, nekk seen ginnaaw téléphone yi, nekk ci rajo yi, am liberté wu génn dox, taxaw fu leen neex wax, dugg fu leen neex wax. Au nom de quoi?
Naby Vision.
Loolu du yoon. Kenn ku ci nekk ci ñoom tey, boo jëlee benn patriote tey, mu jox la kenn ku nekk ci ñoom raison bi tax tey jii nii mu waroon ko fekk muy jaabante entre tribunal, këram ak prison. Tey patriote boo jël mën na la wax ci waa APR yi, benn boo ko yaakaar, kenn ku si nekk raison bi tax ñu war ko yóbbu prison. Ngeen bàyyi leen ñuy nekk di def lu leen neex, di ko def, di ko wax ci dëkk bi librement. Président Sénégal, même bu dee da nga koy jiite ci dictature te ñépp nekk ci jàmm, feebar faju, xiif lekk, mar naan, war a liggéey dem liggéey, di circuler librement en sécurité, ñun bëgg nañ. Mais ñii ngay bay bayal nii, di leen bàyyi ñu nekk ci lu leen neex, di def lu leen neex, di ko wax, muy metti suñu xol yi, ça nous fait mal au cœur.
Ñu dégg leen ñu am sañ-sañu di wax yenn wax yi, ñu dégg leen ñu am sañ-sañu di jëf yenn jëf yi. Ça nous fait mal au cœur ñu xam ne ñii ñoo rey diw ak diw ak diw. Ça nous fait mal au cœur ñu xam ne ñii ñoo torturé woon diw ak diw ak diw.
Naby Vision.
Ñu bàyyi leen tey ñuy circuler. Ça nous fait mal au cœur ñu xam ne diw tey loxoom dagg na wala tànkam dagg na, ñii fi nekkoon ñoo ko waral, ñu bàyyi leen ñuy circuler, ñuy wax. Président, le premier ministre ak gouvernement bi yépp, lii da ngeen ci war a jóg. Lii urgence la. Ñii waruñu leen gis tey ñu taxaw assemblée di am lu ñu bëgg ak lu ñuy bañ, parce que bugguñu leen gis ñuy wax, bugguñu leen gis ñuy def, bugguñu leen gis ñuy dogal ci réew mi, parce que ñun dañoo xeex ba jëlee leen fi. Même bu dee doole ngeen leen di jaay, mais da ngeen leen war a jaay doole, parce que bay bayal bi dafa ëpp. Bàyyi leen ci lu leen neex ñuy monter en puissance. Bu ñu waxee lii tey, ñu ne déetawaay, suba ñu wax la ca des. Loolu dafa ëpp. Ñu ngi leen di ñaan nag, lii ngeen jug ci, jóg leen ci lii, parce que lu ñu metti la. Ça nous fait mal au cœur. Je vous remercie.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Tey moom damay wax direct président Ousmane Sonko. Maa ngi dégg léegi Ahmed Diallo bu Seneweb doon ko wax, te xaw ma tey suba la ko wax, yaakaar na te lu mu wax lu wér la. Président Ousmane Sonko, depuis mu jël état bi ba léegi,
Naby Vision.
Heure bu génnee dinañu wax ne ci kanam tuuti dinaa wax, ci kanam tuuti dinaa waxal. Man sax léegi soxlaatuma wax ji. Man nañ jàpp ñi dugaleen ci côté, man loolu laa soxla. Xam naa ne stratégie la, loolu lu ma wóor la. Am na lu mu wax, waaye date ba lay xaar wa te annonce bi yëpp pour nappu waa Benno Bokk Yaakaar bi. Léegi nag loolu Sénégal yi dañuy dem ba commencé seen maar, parce que Ousmane loolu politique la koy defee. Sénégal yi ñoom ñu si bëri duñ xam ne politique la, parce que moom date bi mu ko war a wax jotagut. Mooy loolu suñu jublu suñu tasee assemblée pare lay def conférence, génne njaaxu mi pour rey leen ci politique, pour ñoom bu ñu exiger, bu ñu laajee ñun leen ñi ay yéen kenn waru leen a jox dara. Wante annonce bi tellement moo bëri ba Sénégal yi ñu bëri dañ naan annonce bi lan la, lan la, lan la, lan la. Fekk moom da ko def pour tiital leen, pour napp leen. Te ñii du ñii ñi napp, ñii ay dof lañ. Dof nag du raxas, dof du sol gant. Ñi leen rek laa ci xam, génn wax leen, daf conférence de presse ki ko war a def, xaw ma kan la, mu wax li xew, ñi yàq gi ñu yàq réew mi, jàpp leen dugaleen ci côté gi, parce que ñi ay nag lañ. Waa Benno Bokk Yaakaar ay mbaam lañ, ay golo lañ, ñi duñ dara.
Naby Vision.
Ay nit ñu bon lañ. Maa ngi jël sama kàddu gi di ko wax ci ñaari mbir. Benn bi ci état wu Sénégal bi, li Cheikh Thioro Mbacké wax dem ministre de la justice. Ministre de la justice, xaw ma lan moo tax mu yéexal dossier yi, wante Benno Bokk Yaakaar mi ñu jara dugal ci kaso gi la. Ñi ñu soof lañ te xamadi seen bopp. Kon nag man jàpp naa ne demande sociale la pour ñi ñu attaquer leen ci nu mu gën a gaawee, dugal leen ci kaso gi, parce que Sénégal yi am jàmm. Beneen bi ci topp mooy Faty Dieng bu TFM, ndeysaan, moom Sénégal yi dañ ko sopp. Boo duggee ci réseaux sociaux yi rek nga xam ne Faty dafa démissionné, suma juumut, ci TFM. Xaw ma dañ yaakaar naa moo wax baat ba moo gën a rafet, démissionné. Waaye Faty ndeysaan moom dafa yaru, et puis man musuma dégg ci làmmiñam bi mu wax lu ñaaw. Man te man bu njëkk dama safoon sap TFM ak RFM bu njëkk. Léegi moom safatuma ci ñoom sap, parce que ni ñuy doxale moo tax.
Naby Vision.
Wante Faty man mosuma dégg mu wax lu ñaaw, te ni ma ko seedalee noonu, noonu la ko Sénégal yi seetlee. Ba gis nga Pape Cheikh Diallo ca émission yi njëkk ya mu ngi naan ko Faty Dieng nii la Sénégal yi bëggee, te lu wér la wax. Faty macha Allah dafa yaru. TFM du ñëpp a bon, TFM daanaka njiiti rek a bon, njiiti rek a bon, waaye am na si ñu baax, am na fi ñu yaru, am na si ñu xam aduna.
Waaye genre Babacar Fall geeg Alaaji Assane Gueye gi, genre googu ñooy nit ñu bon ñu sew ñi ñoo fa nekk ak Makumba bee consort googu noonu. Waaye am na ñu baax ñu nekk TFM, am na ñu yaru ñu nekk TFM. Ministre de la justice nag, Sénégal yi yëpp ñoo ngi demandé nga traqué ñi, jàpp leen, dugal leen ci côté, parce que trop c'est trop. Ñi liñ leen may dafa ëpp. Waaw, bala ngaa gars yi ñu ne xaw ma bala ngaa baleen ma day fekk nga ne fa xaw ma nu ko wolof di waxee, parce que ñii tellement dañoo commencé ëppal. Waa benn bokk yaakaar yi na nga leen nokk ci côté.
Naby Vision.
Parce que ñii dañoo xamadi te ñàkk xam seen bopp moo wala ñu cëpp cëpp ci dëkk bi.